Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Yu jëm ci moom. Waaye bokk yi, kilifa réew mi, berndeem bokkut ak suñuy bernde. Ñun ñi nga xam ne bu ñuy dugg ci dëkk ak bu ñu koy génn, kenn mën na koo bañ a yëg, xamuñ dem nañ wala demuñu. Léeg-léeg sax ñu fàtte ñoo laajte. Kooku ay berndeem wërta bokk ak suñuy bernde ñun, muy togg ak yekk. Ndax la benn waay laajoon ci nganu kilifa gu mag ne waa jii di dem ak dikk moom kumu, ñu ne ko kii de mooy dawalal sëriñ bi. Yéemu ca dara, yéemut jege gi mu jege sëriñ bi, man koo gis bis bu set, yéemut jikko yi mu war a tànq ci sëriñ bi, waaye lëm ca yéem moom loolu rek lay wër, mooy yitteem. Mu ne oh, ndaw lekk soos. Bokk yi, kooka berndeem bokkut ak berndeel koo xam ne buy ñëw ñëpp yëg ko, bu ñëwee ñëpp bëgg koo gis, bu demee ñëpp yëg ne dem na. Kooku berndeem berndeek ruux la war a doon. Dañ ko war a fàttali ne ko kenn nga ci nit ñi, suñu borom feeñal kattanam ak sañ-sañam ci yow, ndax yoway ki nga xam ne sooy ñëw kenn duutu dem ba ba ngay jàll, sooy dem kenn duutu dem ba ba ngay dem. Loolu nag dogalub suñu borom la. Moo ne woon moom suñu borom yonent bi: qul illahumma malika al mulk tu'ti al mulka man tashaau wa tanzi'u al mulka mimman tashaa wa tu'izzu man tashaau wa tudillu man tashaa. Loolu ku gëm Yàlla danga ko nangu. Mu doonaat aw sas wu rëy woo xam ne aw nit Yàllaa koy joxe de, waaye ci nit ñi la ko jaarale. Ba muy jaar ci nit ñi it, jàpp ma ne ak fu ma doon ci kaw suuf, nit toog nay nelaw ba yàgg rek ñu ne ko ñëwal doon njiitu réew. Faw wër kay wax la ngay nar ak la nga man te kenn mënu ko, dana ca am moom aw yoon, Yàlla jaarale ko ca, dogal ko. Su ko defee ne kooku bokk yi ba ndek ruux gi mu soxla mooy bu fàttali bi ñu ko fàttalee ne ko nit nga, ci nit ñi nga bokkoon, waaye nag Yàlla moo la teg fi nga nekk, del geesu nit ñi ci ginnaaw bu baax. Na nga leen di geesoo nag mooy bàyyi xel ne yow mii nit ñi seenum nos moo xam bu leen di jëmee aljanna wala bu leen di jëmee safaan, mën nga caa bokk. Ndax watelu woon nañ fi ku rayati buñ ko rey ak yu bari yu fi watelu loo xam ne moom bu ko tegee tànkam du jàll. Kooku nag bokk yi wuute na ak nit ñi. Dolli ci waxuma nit ñi, waxuma jur gi, jur gi mag yi ñuy gis, waaye fa réew mi tàmbalee ba fam yam, mbooleem sànqaleñ nguy dox wala gunóor wala melantaan wala xon-xonoor, ci loxoom nga nekk. Sasu diis la. Kon liñ ko war a fàttali mooy la ca jiitu moo ñaanal ko Yàlla yan bi woyof tam yenn ni ko fu ñu soob, fa ñu soob ñun ñi ko dénkoon. Ñaareel ba it, xamal ko li ne ci kanamam tam war koo def. Bokk yi, njiitum réew kenn waru koo sant, dañ ko war di ñaanal, ndax lu mu def bañ war ko caa sant daa fekkoon mu wax ne danaa ko def. Kooko dañ caa war a teg tànk, laajal ko leneen la mu war def te defu ko woon. Kon yan bu diis la, bu rëy, boo xam ne ka ko yanu ak ruuxam daa war di dund saa su nekk, mu xam ne mu xam boppam. Ñiy jàngale ilmu nafs nag nee nañ xam ba xam jeex, bala ngaa xam keneen da ngay xam sa bopp yow ba noppi. Soo xamee ne jaamu suñu boroom nga, Am na loo fi war ba jaami suñu boroom yi fabaat la teg ci seen kanamaat. Ah, kooko ruuguy dund la war di yor. Lu ci nekk mu xool ci jëmmi suñu boroom ji bind, te xam ne doole diisu ca tooñ, diisu ca fayu, dañ cay yërëme. La ca dolli ko it mooy fii mu ñëw rek taxut may wax, wala xew-xew bi ñuy séentu nii rek, déedéet, waaye feneen fu mu mën a amit ñooña ñoo ca bokkum àtte yu jëm ci moom. Waaye bokk yi, kilifa ak réew mi berndeem bokkut ak suñuy bernde. Ñun ñi nga xam ne bu ñuy dugg ci dëkk ak bu ñu koy génn, kenn mën na koo bañ a yëg, xamuñ dem nañ wala demuñu, léeg-léeg sax ñu fàtte ñoo laajte. Kooku ay berndeem wërta bokk ak suñuy bernde ñun, muy togg ak yàq. Ndax la benn waay laajoon ci nganu kilifa gu mag ne waa jii di dem ak dikk moom kumu, ñu ne ko kii de mooy dawalal sëriñ bi. Yéemu ca dara, yéemut jege gi mu jege sëriñ bi man koo gis bis bu set, yéemut jikko yi mu war a tànq ci sëriñ bi, waaye lëm ca yéem moom loolu rek lay wër, mooy yitteem. Mu ne oh, ndaw lekk soos. Bokk yi, kooka berndeem bokkut ak berndeel koo xam ne buy ñëw ñëpp yëg ko, bu ñëwee ñëpp bëgg koo gis, bu demee ñëpp yëg ne dem na. Kooku berndeem berndeek ruux la war a doon. Dañ ko war a fàttali ne ko kenn nga ci nit ñi, suñu borom feeñal kattanam ak sañ-sañam ci yow, ndax yoway ki nga xam ne sooy ñëw kenn duutu dem ba ba ngay jàll, sooy dem kenn duutu dem ba ba ngay dem. Loolu nag dogalub suñu borom la. Moo ne woon moom suñu borom yonent bi: qul illahumma malika al mulk tu'ti al mulka man tashaau wa tanzi'u al mulka mimman tashaa wa tu'izzu man tashaau wa tudillu man tashaa. Loolu ku gëm Yàlla danga ko nangu. Mu doonaat aw sas wu rëy woo xam ne aw nit Yàllaa koy joxe de, waaye ci nit ñi la ko jaarale. Ba muy jaar ci nit ñi it, jàpp ma ne ak fu maa doon ci kaw suuf, nit toog nay nelaw ba yàgg rek ñu ne ko ñëwal doon njiitu réew. Faw wër kay wax la ngay nar ak la nga man te kenn mënu ko, dana ca am moom aw yoon, Yàlla jaarale ko ca dogal ko. Su ko defee ne kooku bokk yi ba ndek ruux gi mu soxla mooy bu fàttali bi ñu ko fàttalee ne ko nit nga, ci nit ñi nga bokkoon, waaye nag Yàlla moo la teg fi nga nekk, del geesu nit ñi ci ginnaaw bu baax. Na nga leen di geesoo nag mooy bàyyi xel ne yow mii nit ñi seenum nos moo xam bu leen di jëmee aljanna wala bu leen di jëmee safaan, mën nga caa bokk. Ndax watelu woon nañ fi ku rayati buñ ko rey, ak yu bari yu fi watelu loo xam ne moom bu ko tegee tànkam du jàll. Kooku nag bokk yi wuute na ak nit ñi. Dolli ci waxuma nit ñi, waxuma jur gi, jur gi mag yi ñuy gis, waaye fa réew mi tàmbalee ba fam yam, mbooleem sànqaleñ guy dox wala gunóor wala melantaan wala xon-xonoor ci loxoom nga nekk. Sasu diis la. Kon liñ ko war a fàttali mooy la ca jiitu moo ñaanal ko Yàlla yan bi woyof tam yenn ni ko ko fu ñu soob, fa ñu soob ñun ñi ko dénkoon. Ñaareel ba it, xamal ko li ne ci kanamam tam war koo def. Bokk yi, njiitum réew kenn waru koo sant, dañ ko war di ñaanal, ndax lu mu def bañ war ko caa sant daa fekkoon mu wax ne danaa ko def. Kooko dañ caa war a teg tànk, laajal ko leneen la mu war a def te defugu ko woon. Kon yan bu diis la, bu rëy, Boo xam ne ka ko yanu ak ruuxam daa war di dund saa su nekk, mu xam ne mu xam boppam. Ñiy jàngale ilmu nafs nag nee nañ xam ba xam jeex, bala ngaa xam keneen da ngay xam sa bopp yow ba noppi. Soo xamee ne jaamu suñu boroom nga, am na loo fi war ba jaami suñu boroom yi fabaat la teg ci seen kanamaat, ah, kooko ruuguy dund la war di yor. Lu ci nekk mu xool ci jëmmi suñu boroom ji bind, te xam ne doole diisu ca tooñ, diisu ca fayu, dañ cay yërëme. La ca dolli ko it mooy fii mu ñëw rek taxut may wax, wala xew-xew bi ñuy séentu di rek, déedéet, waaye feneen fu mu mën a amit ñooña ñoo ca bokkum àtte. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.